Asalaamaaleykum mbokki Bambey. Ah, fii moom dootuma wax 85%, yokk naa ci 5%, ndax seen mobilisation bi ku ko gis xam ni Bambey war na mun a voter à 90%. Ñuy féliciter nag ak di encourager ñi ngànk liggéey bi yépp, di ci dooree sama yaay, sama xarit soxna Aïda Mbodj, ci taxawaayam suñu wet nga xam ne Sénégal yëpp seede na ko ci wàllu politique, waaye tamit ci wàllu administration ak état. Di féliciter tamit monsieur le ministre Alioune Dione, di wax waa Bambey seen doom yi nga xam ne ñi ngi liggéey tey ci gouvernement bi mat nañ liñ leen doyee te ñu ngi siggil Bambey ba mat sëkk. Di féliciter coordination Pastef bi, ndax nag lépp ñëw na, yàgg nañ ci liggéey bi, jamono métti woon na lool, ndax maa ngi fàttali léegi fële ca Diourbel 2017 ba ñuy campagne, defe naa dugg naa Bambey ba jóge Bambey, waa Bambey xamu ne ñuy candidat dugg na ci dëkk bi. Kon liggéey bu bëree bëri bëri ngeen liggéey, jàmbaar ngeen, mu bëgg ngeen tàccu seen bopp, ndax bu ñu yegsee fii gannaaw Yàlla yéen yéen a tax. Liggéey boobu nag ngeen taxaw ba ñu yegg si fii, jàpp leen ni mi ngi door rek fi mu toll nii, ndax àdduna dafa am ñaar. Nit dina xeex pour jot ci dara, parce que jàpp ne loolu benn outil la war a doon pour mun a jëm ci beneen niveau, waaye bu demee ba jot ci loolu, beneen combat mooy démarrer, mooy bi ñu door nii. Te combat boobu nag dafa am lu ci am solo, mooy faw rek ñu am majorité bu dëgër dëgër assemblée pour que loi bu ñu bëgg a wote ñu voté ko, waaye lu ñu bëgg a dugal ci budget bi, jëmale ci mbay mi, jëmale ci càmm ji, jëmale ci financement yi. Yéen sax Bambey defe naa ñun dañ def benn erreur de casting, ndax ñaar ñi yor financement yépp maa ngi doog a rendre compte nag ne ndeke waa Bambey lañu. Damay bañ bàyyi ma ci woon xel nag, waaye il faut ñu corriger ko, ndax damay bañ ñu jël mbir mi féetale ko Bambey kese, fàtte ñu ci des. Ndax Alioune Dione moo yor microfinance. Microfinance, financement yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moo jëm ci jeunes yi ak ci jigéen ñi ak ci baykat yi ak ñoom sàmmkat yi ak ñoom seen, loolu Alioune Dione mi moo ko yor. Waaye ñu jëlaat DER nga xam ne mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide, daan koy teg ci loxo Aïda Mbodj. Affaire boobu nag il faut me surveiller particulièrement, ndax Bambey defuñu ko affaire bukki, mooy jël mbir yëpp andi ko fii, donte nag yéene naa lu ëpp loolu waa Bambey. Waaye pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg, programme bi leer na. Ñoom dañ ne woon gars yi amuñu programme, gars yi amuñu programme. Ñu leen programme bi moom la ñu présenté mars 2024, waaye diggante bi ngay falu ak nooy def ba programme bi nga opérationnaliser ko mun na am tuuti temps. Temps yi la ñu ñëw taxaw Diamniadio présenté programme bi. Boobu ba léegi wax ji jeex na, amatuñu argument. Benn argument la ñu am, nee nañ programme bi dafa xaw a niroog PSE. Programme bi PSE dafa jaar nii, programme bi jaar nële. Ndax bu PSE baaxoon kenn du leen dàq fi ñu jóge. Mais pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg, ne ñun suñu priorité wax dëgg Yàlla mooy fexe ba li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi ñu tabax ko. Balaa nga naan ndaam ne fa Mën nga tabax ay gratte-ciel, tabax ay autoroute, waaye su dee mbay mi doxul, càmm gi doxul, napp gi doxul, amoo industrie, réew moomu toogul ci dara. Foofu la ñu wuteeg ñoom. Kon pour ñu mën a def loolu yëpp, jël budget bi orienté ko fu ñu bëgg mu dem, faaw rek ñu téye assemblée, téye bu dëgër. Loolu mooy solo su élection yi ñu jëm. Léegi nag am na ñu fi jëlee fan yële, yàggul de, 6 mois lañ fi jëlee, yàggul. Mais li xel mënul nangu mooy est-ce que sénégalais yi nañ votel koo xam ne moom ci boppam du votel boppam? Yow yaa nga Maroc, pour nga voter il faut nga ñëw voter Mermoz, waaye sa fit mayu la nga ñëw dëkk ci kër gi ci réew mi ba pare ne yow yaay tête de liste. Est-ce que sénégalais yi mën nañu votel koo xam ne moom ci boppam du votel boppam? Kon yéen waa jeunesse de Bambey, lañ leen wax ne dinañ ko def ci réew mi, dañ ko def ba mu mat sëkk. Waaye lenn rek laa leen di demandé: àdduna kenn du ko tabax ci benn fan. Ab kër gu dëgër kenn du ko tabax ci benn fan. Waaye li am solo mooy bés bu ne maçon bi dina teg ay briques, bu briques yi eggee benn niveau mu def chaînage, bu toogee tuuti kuule noonu noonu ba su defee nangami weer ñu ne kër gaa ngi nii. Ñun nag dañ leen wax vision 2050. Ñoom ci seen mën a essayer wëlbati xelu nit ñi, dañ ñëw ne ndaw ñi, Diomaye nee na na ngeen toog di muñ ba 2050 pour résultat am. Waxuñu leen loolu de. Ren jii di ngeen gis ay résultat, déwén di ngeen ko gis, déwén jéeg di ngeen ko gis, ba 5 at yi jeex ñu tegaat ci yeneen 5, tegaat ci yeneen 5. Mooy li ngeen wax ni 50 ans minimum de règne de Pastef. Loolu lañ ñu wax ñun, mais waxuñu da ngeen toog di xaar ba 2050. Kon li ci des mooy waxtaan bu mag a mag bi nag. La ñu war a waxtaan ci phosphate bi nekk fii, war ko waxtaan ci mbay mi, war ko waxtaan ci ndox mi ñi di jàmbat, war ko waxtaan ci càmm ji, war ko waxtaan ci université bi, war ko waxtaan ci hôpital bi, war ko waxtaan ci école yi, war ko waxtaan ci yoon yi, war ko waxtaan ci éclairage bi. Loolu lépp nag xam ngeen pôle bu ne par pôle la ñuy liggéey. Pôle bii mooy pôle centre, di pôle du ma ne peut-être pôle bi ëpp solo ci pôle yi, ndax moo gën a am doole ci wàllu population. Mu boole région de Diourbel bi nga xam ne Touba Mbacké ca la ne ak la.